Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Moustapha Diop, di ab journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloon, daal di wax que ne actuellement moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci cohabitation douce lañ daal di nekk, ginnaaw ba ñu réeroo seeni gis-gis ci politique. Te kii di Moustapha Diop ne cohabitation douce boobee moom rek moom mooy unique ici bi nga xam ne moom moo mën a daal di jig son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop ne aku président de la république dem ba daal di réeroo ak premier ministre am ci réewu Sénégal ne du gulet, ne li ni mel gisoon nañ ko ci Senghor ak Mamadou Dia, waaye tamit ne gisoon nañ ko ci jëmm kii di Abdou Diouf ak Habib Thiam mi nga xam ne demoon nañ sax ba daal di tuddante ay doom, comme nu ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak Ousmane Sonko daal di amalee. Waaye nee nag ci relation yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Senghor ak Mamadou Dia ak Abdou Diouf ak Habib Thiam, ne ginnaaw bañ jàppante seen biir, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon président de la république te muy Senghor ak kii di Abdou Diouf, ñoom ñoo gagné woon confrontation yooyee haut la main. Waaye nag ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu juumee ba daal di dugg ci akub confrontation moom ak Ousmane Sonko, ne lépp lu ciy métti ne si moom la na ma daal di jëmaat, ndax ne kii di Ousmane Sonko, contrairement ak premier ministre bii di Mamadou Dia ak kii di Habib Thiam, ne kookee moom dafa daal di yore akub majorité boo xam ne biir assemblée nationale lañ daal di nekk, te ne ñooñee ay fidèle loyal lañ jëmale ko ci jëmmam. Ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu juumee ba daal di dàq premier ministre bii di Ousmane Sonko, wala mu daal di amal ak confrontation daal di koy jëmale ci jëmmam, ne Ousmane Sonko dafa daal di yore ay armes yi nga xam ne mën na ko daal di jëfandikoo daal di xeex ak moom, te ne député yu daal di nekk biir assemblée nationale ñoom ñooy première option bi. Ne ñooñee mën nañoo daal di andil gàllankoor bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci nu mu na ma daal di yoree réew mi. Waaye tamit ne beneen force bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yore moom mooy que ne kookee dafa yore force frappe politique, ne askan wi dañ koo topp gëm ba noppi nawloo ko. Nee nag ku mel noonee bis boo amee ak moom ak confrontation directe, ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp retombée bu négatifee sa kaw la na ma daal di këpp. Donc ne confrontation bu amee ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne grand perdant bi du nekk kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.